Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw si vidéo bu am solo, ay jàngat, révélation, ànd si ak Medoune Diop patriote mu daal di koy amal. Maanaam démb kii di Maimouna Ndour Faye, gendarmerie bi ni ñëwee daf ne bi mu génn, bi mu yëkkati ay kàddu, dane lu toll ni big ñoom duñu ko fi jëlee. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar, lu toll ni gendarmerie ñëw nga yëkkati boobee kàddu. Loolu nag si la ñu ñëw ak ay jàngat yu am solo, na lan moo waral dara jëlee woon ko fa, lu tax Maimouna Ndour Faye yëkkati kàddu yu ni mel, ana lan moo ko waral. Loolu si ñu ñëw ak ay jàngat yu am solo, waaye révélation yu pertinent yoo xam ne dinañ ci ànd ak Medoune Diop patriote mu daal di koy amal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su nekk si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Jaa ngeen jokk ñu teewlu vidéo bi.
Maimouna Ndour Faye, li nga xam ne démb déglu naa mu def ko, mu wax ko bon gendarme yi def ko, muy déplacement boo xam ne dégg naa mu naan 175 personnes, 75 personnes yebal nañ leen foofu. Xam mu def wàññi leen ba xam ne nangam lañ ci personne, donte loolu personnes yu bari yi moom condamné wu ma ko, ndax loolu normal la. Ñi nga xam ne ñoo yor force yu ñu ordonné, fu ñuy demee, fu ñuy dem dañoo war a wane doole. Loolu mooy dëgg, mooy dëgg. At yële passé mas nañoo def erreur bu rëy a rëy nga xam ne Kaolack la woon, di nangu ji benn kër bu ñu doon sisiri, dem waa kër ga indi fa coow, gaa yi xeex, waa koñ ba jàppale leen. Defe naa ñu bari seetaan nañu, yàgg na nag, yàgg na en tout cas foofu ci Kaolack Saara, ba ñu rey fa ab police, gaañ fa ay nit. Ana keroog seen fetal yi yëpp fa lañ ko sànni, muy gàcc. Loolu moom lu garaaw la, lu bon a bon la, wurta am. Moo tax di nangu ji alal, jël sécurité bu doy ba nga xam ne boo demee benn jël-jël du am, loolu lu normal la. Mi ngi mel ne booy jàpp borom daraja, noonu la war a demee. Ñu ngi wax ne Ibrahima Ndoye mi atam bi muy jàppal Béthio Thioune, ñu ngi naan 400 éléments la jël yabal. Te wax na dëgg, ku mel ne Béthio Thioune li ko toppoon Madinatu Salaam, bu ñu fa inditoon mbooloo mu dul jeex, mën nañ fa andi ñol-ñol, gaañ fay nit wala ki bakkan waddaat fa. Moo tax lu normal la buñ jógee di jëli nit, ñu ën force boo xam ne kenn du xalaat yëngutu, kenn du ko xalaat. Ndax gis nga mbooloo moo xam ne doo def dara, ndax xam nga ne boo defee dara lay tooy ci yow lay jógee. Ala kulli xaal di wax ne loolu moom lu ma rafetlu la, waaye li ma condamné te ñaawlu ko mooy pourquoi ñuy jóg di dem, Maimouna Ndour Faye toog wax publiquement ni big sax duñ ko fi jëlee. Waxuma big dem na ba sax banaan leen, waxuma big waaye feuille blanche duñ ko fi jëlee. Te nam ko waxee woon mbir ma demee noonu, loolu laay condamné. Di wax ne ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur, wasiru daaxili, ak même ki yor, defe naa Jóob la sant, ki yor nu mu tudd mooy nekk li Moussa Fall yoroon, ki ko yor léegi defe naa Jóob la sant léegi. Kooku même kooku war naa indi nga xam ne mooy chef gendarme yi, mooy général bi, moom it war naa indi ay leeral bu baax a baax sax, ndax erreur bu mel noonu nan la mën a amee. Donte gëm naa ne ñoom dañ leen di fay, dañ leen di fay, dañ leen di fay, waaye ndax dañ leen a fay rek ñu jóg dem, ndax noonu la war a demee? Loolu defe naa ne wërta demee noonu, te lu mel ni war nañoo fexe ba du amati ci Sénégal. En tout cas jub-jubal jubante war nañoo jomba def lu mel noonu. Élément yu toll noonu nga yebal leen ñu dem, ki ngay jël si ne leen carrément big sax du ngeen ko fi jëlee, te nam ko waxee woon mu demee noonu. Loolu dama ne gàcc dëgg la laa wax, dama naqari laa wax bi ma ko déggee, dama naqari parce que bi muy wax gaa yi ngi taxaw, jàppoon naa ne Maimouna day wax, mais nam ko waxee woon la demee. Kon li muy tekki mooy, ma ne kon li muy tekki mooy amoon na lu wér moom ne munuñu fee jële bic, parce que waxuñu duñ fi jële bic nday jaayante ñoom doole, déedéet, daf ne duñ fi jële bic parce que xam na ne amuñu, munuñu fee jële bic ndax loi mayu leen ko. Mais loi nan la ko Maimouna Ndour mën a xamee ba wax ko, ñoom xamuñu ko? Loolu laay laaj. Moo tax lii lu jara condamné la, en tout cas lu jara ñaawlu la, parce que du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Parce que li tax du dëgg du yoon mooy ab saay-saay mën na cee basé wu defee ne état bi la, fekk sax yoon état bi, parce que wax naa la ne ñooñu pour ñu def da nga leen di fay, da nga leen di fay. Mi ngi mel état liggéey am na soog yoo xam ne boo ko defoon woote, mais da ngay fay. Ki def tooñ bi, ki tooñ bu ñëwee kooku mooy fay gendarme day fay de, da ngay fay. Loolu lu normal la.
Que seen tenue bi ñuy sol ak seen oto yi ñuy daw di ñëw da nga koy fay. Mais fay xaalis rek ndax jar na ñu dem déplacé wu te amuñu benn kayit boo xam ne mën nañoo def li nga xam ne moo leen tax a jóg. Loolu laa ne lu garaaw a garaaw a garaaw la. Léegi nag état bi bu war na ci indi ay leeral. Wax naa léegi ki nga xam ne moom lañ dénk gendarmerie moo leen yabal, war na ci indi ay leeral. Même ministre leen war na ci indi ay leeral, ndax Maimouna dafa am lu nanguwutoon bañ demee ba àgg mu nangu ko. Lan moo xew? Wala ñoom ñoo juum, amuñu woon kayit yoo xam ne war nañ ko faa mën a jëlee keroog, war mën nañoo mën a séquestrer, mën nañoo nangu ay bagages am comme niñ ko waxee woon, wala lu xew daal war nañ ko leeral nit ñi. Lii daal laa bëggoon wax, di ko condamné nag ci erreur yu mel ni ñu bañ di ko def, ndaxte wax dëgg Yàlla gendarme yu toll, gendarme du caaxaan, grade la bu fort, du kuñ war a jógloo ci ñàkk fayda. Nañ waxante dëgg, parce que bu fekkee da ngaa am ak nit problème rek mën a jël gendarme yi fay leen rek ñu déplacé wu ñëw, mais boo léegee keneen def ko, yooyu war naa jeex ci Macky Sall. Defe naa ne da ngeen gis nu mu tudd, yéen a ngi fàttaliku ca Ndengaleer amoon na fi lu mel noonu, ay gendarme nga jëloon ñu dem di gëralaate gars yi ak di leen dóori ay gaz lacrymogène ci tool yi. Loolu dëgg la, ñoom seen rôle ku ne wax naa ko bis bu ne démb wax naa ko, seen rôle la boo xam ne capitaine Touré daan waxee noonu, ay jëmmi malaaka la ñuy doxee, dañuy yeba rek naa ñu def leen ñu def, def leen rek ñu def, dem leen ñu dem, jëli leen diw ñu jëli diw, suñu yoon nekku ci. Buñ ñu waxee dem leen jëli seen bàyyi sax ñu dem jëli ko seen, parce que loolu lañ jàng, loolu lañ leen formé, ci lañ leen di fayee, loolu lañ leen formé. Mais ki leen di jógloo war naa leen a jógloo ci loo xam ne ñëpp dana xam ne dëgg la. Waaye man daal am naa gàcc, am yaraanga, am naqar lool ci Maimouna Ndour Faye. Gars yi ñëw élément yi tolloon toog mu ne leen pousse dara këyit bu balance duñ ko fi jëlee te nam ko waxee mu demee noonu. Loolu laa naqaru naa ko lool.